Parce que nag lii mooy Sénégal. Président de la République ak kilifa diine yi ak institution yi fi nekk, mun nañu wax ne loolu moom mooy kàttanu ak doole Sénégal. Loolu également mun nañu wax ne moom mooy secret bi nga xam ne tey moom la Sénégal am ba tax daanaka réew yu ci bëri ñeeñu. Parce que nag ñoom kilifa diine yi ay régulateurs sociaux nañu. Ñoom kilifa diine yi dañoo bokk ci li nga xam ne moom mooy dëgër ndëgër laayu Sénégal. Dañoo bokk ci li nga xam ne tey mun nañu wax ne bu ñu amee jàmm ak salaam nekk, bu ñu demee sax ba foogoon ne gaal ga ma ngay waaj a këpp ci boppam, ñu mën a redresser la barque, nekkaat sur la bonne direction. En partie wala en grande partie war nañ ko delloo njukkal ñi nga xam.